Alors.
Dégguma la woon sànq, loo wax? Allo.
Waaw Adama, yow foo xamee ci?
Piscine.
Waaw, c'est la piscine, mais mon toi. Wala Pawlish sa, mais Pawlish.
Waaw.
Pawlish, sa charme bi am na doole, gars yi moom la di coow de. Lay yaay baat, xoolal, xoolal lii. Nee non amoore, tegal téléphone bi tuuti nga arrière.
Adama.
Kalam ay.
Adama.
Barkir.
Je suis là.
Adama.
Waaw.
Kii maa la gën a xam.
Ah.
Waaw.
Foo xamee gi?
Ah, fi ko xamee laa xamee rek.
Pawlish, yaa ngi yàq mbir mi de.
Adama.
Ah.
Xanaa xamoo boo xewee lépp da lay yomb.
La moo yomb kan, Pawlish, yow?
Ay amore.
Naam.
Ma xool tubéy ji tuuti, tubéy ji wàccee ko tuuti, dafa kii.
Yow Pawlish, nga soo xewee lépp da lay yomb comme ça.
Non, exemple la rek, Pawlish.
Ah ok.
Pawlish.
Waaw.
Waaye wuyul kii, yow lay waxal.
Ah.
Adama.
Wuyul kii, yow lay waxal.
Maa koy déglu bu baax a baax.
Waxat kan?
Ah.
Allo.
Allo.
Adamo.
Waaw.
Nga ne kan mooy wax ak kan?
Pawlish ngay waxal, Pawlish bi ngi lay dégg.
Man kay waxuma ak Pawlish. Pawlish kay moo wax ni su xewee lépp da koy yomb, moom laa ko wax comme genre nan.
Maanaam dala bëgg a wax ne bu xewee lëf da koy yomb quoi, data.
Ah, bu xewee data da koy yomb.
Waaw, lëf quoi. Moom xam nga du jàll bu baax.
Loolu su moom la, xëy na xew wam bi am na si ñu mu yegg, am na si ñu xamante ni yeggu leen.
Non, Pawlish xam na lëf de, Pawlish.
Ah.
Waxal ak moom, ci lëf lay wax de.
Non, man duma wax ci affaire sexe ak jigéen parce que ku nekk la nga mérito, ku nekk la nga tari, ku nekk la nga jàng moom ngay tari. Xam naa yéen loolu ngeen
Waaw, non, mais yow doo wax ci lëf, mais di nga wax ci daanu.
Ci affaire lëf ngeen wax yéen ñaar ne
Waaw, non, mais daanu duñ ci wax daanu.
Man waxuma si de, man waxuma si affaire lëf, man kay maa dugg nii rek, damaa dugg nii rek pour dëgg nit ñi.
Ah kay, parce que Adamo da laa wax ci affaire lëf ba nga waxoo dara, nga retaan sourire, loolu xam naa ci affaire lëf ngeen wax yéen ñaar, du dëgg?
Astafurlah, mais yow yaa ngi ñaan soxor.
Eh Pawlish, Pawlish, mais yow sànq nekkoo fi di wax affaire kii. Ah, nekkoo fi di wax affaire daanu.
Waaw, dama ni ku nekk déjà na ngay daanoo daal wax.
Waaw kay, waaw.
Loolu laa wax, mais waxuma ci affaire lëf déjà, ku nekk da ngay daanoo, c'est-à-dire mooy lan, nit dafa war a daanu, nit da ko war a suturaal ci ay daanoo. Yow des fois nga daan di kaddi kaddi parce que bindu béy nga yor, bay daanu ngay kaddi kaddi parce que ni nga bindeelo bindu béy ndaw koy bu sew a jeex.
Eh mais Adama, yow Pawlish lu mu wax dëgg la du dëgg? Yow nay daanoo?
Pawlish, bàyyi ko foofu rek muy animé amore.
Yow it loolu dalaa neex, affaire daan dalaa neex trop yow.
Eh astafurlah, lu may neexee neexuma dama laajte.
Waaw, Ñaari góor di wax waxi daan, yow lu la ci yow ci yow da nga waroon.
Sama yoon mooy si, sama yoon mooy si, dama ne Pawlish sama yoon mooy si. Boo gisee ma dugg si, c'est parce que sama yoon mooy si, donc ba mu wax ne sama yoon new si.
Non, moom jëkkëram moo fi nekk quoi en fait.
Ah, kon xam nga affaire daan kon yow.
Ah, xam na kay.
Xaw ma ko de, xaw ma ko, mais l'essentiel maa ngi ci direct bi, xaw ma ko.
Yow mi xamoo daan mbete géej.
Xaw ma ko, xaw ma ko, man xale laa, xaw ma yooyu.
Xale dex tefes mbalka géej terrain central.
Xaw ma ko Déggoo ma de, c'est vrai que j'ai des stress, c'est vrai que j'ai des stress, mais xaw ma daal.
Pawlish.
Adamo.
Ah.
Yal na nu Yàlla suturaal rek.
Amin, sama xarit bi.
Waaw, mais sa life neex na trop.
Waaw, yow sama doomu ndey nga, sama xarit nga.
Mais del sóoraale yaay yi tuuti ngir Yàlla ak yonent bi, yaay yi rek laa yërëm.
Non problème, léegi loolu dinaa ci bàyyi, dinaa bàyyi loxo.
Dimbali ma ngir Yàlla bu ci yaay, non, xam naa ne doo ko def.
Non, dinaa ko def, yow sama doomu ndey nga. Sama waay nga.
Adamo, yaay yi dañoo am nawle fi ni sëy. Yaay am nañ wujj, am nañu amul wujj, am na ñoo xam ne seen jëkkër doon leen bañ ndax seen doom yi lañ leen bañee. Di sóoraale yaay di may.
Léegi ma wax la benn affaire boo xam ne nii maa la koy wax te moom lay def.
Waaw.
Lëfu meer dootul duggati.
Non, du la fi meer, meer bu wone, meer bu fi ñàkk fayda wone sa taat yow la, mais ngay sóoraale wax téléphone yi ak yaay yi, waaw.
Waaw, baax na, amul problème, amul problème. Pawlish Mbaye sama xarit bi, mais Pawlish.
Man sa rakk rek laa tiital, Adamo, sa rakk rek laa tiital.
Sa rakk rek laa
Aw ma rakk, mag laa am, maay sama caatu yaay Pawlish, ba tey loolu xamoo ko.
Waaw, mais sama mën nañu ko indi summi ko di ko vidéo.
Waaye yow kooku am jëkkër doo wax waxu nit.
Moo xel mën naa mu amaale far, loolu dara nekk ci.
Nekkal nit waaw, nekkal nit.
Ah, am na ñoo xam ne ñi ngi rëbb seen mag ji de, am na ñoo xam ne ñi ngi rëbb sa famille de, sa famille lañ bëgg, sa famille rek, yow sa famille bu ci kenn génn. Koo wala nëbb ko bu dee jigéen la sa kër, koo wala nëbb ko, nëbb ko bu dee jigéen la sa kër. Gars yi ñu ngi leen rëbb de, aada bu def waa baax na.
Non Pawlish, non tey nag kontaan naa quoi sama waa ji.
Maa la gën a kontaan, mais Adamo.
Waaw.
6000 bàyyi ko waay, sonal nga ko trop.
6000 kay man damaa mas a wax ci moom, moom kay moo topp di wax te kenn du ko faale ndeysaan. Da xoolal ma boo ma dimbali waay ñu koy may ba sarax ma rek jërul kooku jërul tudd waay.
Mais xam nga dafa xew yi, dañ koy dimbali rek, xam nga ñoom loolu la lobby boo xam ne loolu xew dañ leen di dimbali rek.
Waaw, lobby bu xew yi nag ba pare nag nekk ci internet bi di sot sa nit ñi di duul, li muy wax kenn xamu ko, kenn dégluwu ko. Fet lay def, xam nga lu muy def bu defee vidéo day désactiver ay commentaire ndax gars yi dañuy dem di saaga tuuru ndayam, loolu tax mu koy désactiver.
Moom sax est-ce que war naa wax moom amoon na ku fi boole bañ rey ko moom est-ce que war naa
Wérul di jël ay sëriñ di leen kii ban katt ndayam ci kaso bi, sëriñ bi ñu nar koo jàpp mu naan vocalam yaa ngi nii damay teg ndayam. Ore bu dimbali ma ngir Yàlla, dimbali ma ngir Yàlla, lii dafa sérieux, bëgguma nga may kii, sarax ma ngir Yàlla, yaakaar moo ne mbir gën yi damay teg nday vocal yi de mu jooyaat, moom wérul, dof la.
Wuy
Ah.
Waaw.
Daa feebar.
Xam nga.
Ah.
Xam nga lu metti ah, xam nga lu metti ah.
Waaw.
Waxkat bu ñàkk day metti.
Barki al day toog di duur rek di taxal télé yi, ku ne mu wax taxal la sosal la di duur rek. Man sax du yónnee ma ay vidéo de, xam nga lan moom duma ko tontu, damaa xam ne pata mbëf la kooku. Ku ko dóor mu day ni nga koy gisee noonu da nga amul doole de, ay nday la fees ndax deful dara, day wër di duul ñu koy fay. Te kay ma wax la de, ma wax la benn affaire boo xam ne xamoo ko woon.
Waaw.
Gis nga fi mu nekk noonu ci suba teel.
Waaw.
Barki Serigne Babacar Si teguñu ko sax muy nit, kenn kii ko fa.